Benn côté am na dëgg, benn côté amul dëgg. Li mu bëgg wax moom dara lu dul emprisonner les gens. Foofu rek lay waxee de moom mooy li Ousmane Sonko di jooy, nañ ma bàyyi ma gouverner, nañ ma bàyyi ma gouverner bi yëpp. Déggoo ko sax mu ne damaa bëggoon ceeb sax wàññeeku, wala man damaa bëggoon fleuve Sénégal 1800 kilomètres yi fexe ba dugg ci tool yi mu gën a yaatu.
Ah, loolu nag ñu ngi ciy jëm, ndax ci plan de redressement bi yooyu yëpp ñu ngi ci biir, ñu ko wax fas yéene ko annoncé, lancé ko plutôt.
Mais li mu wax Mais li mu wax moom, li mu wax Ousmane Sonko, li mu wax ci live bi laa lay wax man.
vendredi.
Les mots n'ont de sens que dans leur contexte. Man waxuma ci, génnuma contexte yi mu wax. Moom dafa ni nañ ma bàyyi ma gouverner. Li mu wax ñu bàyyi ko mu gouverner, fenn rek la ko teg, mooy dañ koy saaga te Diomaye du réagir, te bu ñu saagaa Diomaye, Diomaye réagir.
Waaye tonton Thiaw tamit saa yu ñëwaatee dugal weñ ci plateau bi.
Est-ce que comprendre su ma taxawee fu ma nekk nii, moo kii waay, moo génn suma fii waay.
Damaa jaaxle kër weñ yi tey dañ fay bari.
Non, mais yow, non, yow yaa tëjoon fii, tijji woo ko, xam nga.
Non, tonton Thiaw la bu ñëwee dugal weñ yi.
Waaw, mais yow yaa tëj, yow bi avant da nga waroon tijji fii, man dama ñëw fekk nga tëj lépp, taal clim yi, mooy loolu. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Léegi fan laa nekkoon? Yaa ngi nii di ma déconcentré, da ngay waaru, madame Diop, madame Diop, da ngay waaru.
Yaa ngi woon ci taxi ak Waly Diouf.
Ok, non, dama bëgg a texte man Waly Diouf Bodiang moom foofu loolu la wax, ñoom loolu la ñuy wax ñoom. Moo tax ma ne parce que bu ñu nee nañ def Waly Diouf Bodiang ministre de la justice, loolu lañ ci jublu pour am ministre de la justice boo xam ne ci ndigal Ousmane Sonko lay wéy, muy doxal ci caprice am di bajjantu ci kaw Sénégalais yi, te loolu du justice.
Mais yaa ngi doon wax ci fi nga ànd ak Waly ak fi nga ànd ak moom ci sortem bi.
Non, moom foofu laa la waxee. Moom problème moom seen sortie, ñoom seen problème mooy pour ñu dal ci kaw nit ñi. Ñoom dañoo jàpp ne Macky Sall ak ay ñoom Antoine Diome.
Ah, parce que moom nee na Macky ku mel ni Macky Sall wartul ñëwaat ci réew mi.
Waaw.
Comme pour rejoindre li Sonko waxoon, dafa am ñoo xam dañoo war a raser les murs.
Léegi la question que mais question bu may posé mooy ñoom au fait ñu war a raser les murs, ok, mais la question que je me pose mooy lan moo tax Macky Sall war leen tiital?
Ah, parce que nga jàpp ne Macky Sall da leen tiital.
Mais
tout récemment dañoo gisaat benn réorganisation wu APR.
Waaw.
Ñu jël yenn responsabilité, jiital ndaw ñi, les Pape Malick Ndour léegi am ci ay responsabilités. Comme pour dire que ni est-ce que du acte yooyu ñu posé dañoo bëgg wane ni APR dafa bëgg wane ni ba tey mu ngi fi et que dafa fas yéene dundalaat li nga xamante ni moo di ay instances.
Mais loolu c'est erreur.
Ci lu ni mel nag, Waly mu ngi wax ni APR dañ ko war a dissoudre.
Xam nga léegi ñoom leen di déranger ci Pastef, ci du moins ci APR.
Parce que jàpp nañ du parti boo xam ne
Loolu en fait nit ñi dañu war a poser seen nit ñi ñu yónni seen xel yi quoi. Bu ñu demee ba Pastef ak li fi xew yëpp ak li ñu juñ Macky Sall yëpp, lu fi xew yëpp ñu ne Macky Sall la, général Moussa Fall, Macky Sall moo def nangam, moo def nangam. Ñu dem ba àgg fii ñu agsi, ñoom ñu jël pouvoir bi, toog fi def fi un an 6 mois ba pare ñu taxaw ne dañoo bëgg a dissoudre Macky Sall ma nga xam ne pa APR ba nga xam ne Macky Sall nga Maroc tëdd.
Ah waaye Macky tamit ba mu leen jekkoo dafa dissoudre seen parti.
Après lu mu defaat? Wuyu ma rek, pourtant dissoudre nañ ko, parti bi moo nekk au pouvoir nii de. Après lu mu defaat? Léegi loolu laay wax quoi. Léegi yow man mënuma comprendre ñoom li ñu doon jiiñ Macky Sall yëpp, ñu wax ko yëpp ne dëgg la, ñu ne ñoom ñoo rey, ñoo def lii, ñoo def lee. Yow rey criminel bi, reykatu nit bi, ñi fi def ñi ñu def yëpp, ñooñu après ñoom ñoo taxawaat. Xam nga yow nga ñëw, pourtant yow ak Macky Sall, Diomaye ak Macky Sall dañuy def passation de service nii ci palais bi, dox ndànk, Diomaye gunge Macky Sall, Macky Sall dem jël avion Sénégal dem ci jàmm, nuyu ko, tàllal loxo Sénégalais yi, comme ni ko Ablaye Wade defaloon Macky Sall ak Macky Sall defewoon, comme ni ko Abdou Diouf defoon ak Ablaye Wade. Mooy yow man Macky kon lu mu def? Kon ñi lu leen Macky wan? Parce que ñoom crime bi ñuy wax noonu bëgg a xëy dëggal ko, tracé ko noonu, insister si te ñu am possibilité loi d'amnistie bi chaque jour ñu jooy ko. Waxuñu sax abrogation, maanaam annulation totale de la loi d'amnistie ñu koy jooy, ñoom defuñ ko, ñu dem di modifier ay loi.
Ah, modification bu kay moom la CC njëkk rejeté.
Waaw, d'accord, léegi loolu laa ma ne ñoom bu leen CC toppoon, conseil constitutionnel bu leen toppoon heure yi kon modifier nañ loi bi.
Moo tax sax am ñu laajte ne au sein de Pastef, où sont les constitutionnalistes ñu mel ñoom Ngouda Mboup? Pourquoi ñu nekk biir Pastef et pourtant bu ñu introduire yenn loi ñu koy rejeté?
Dama ni.
Xanaa càmbar ba ca war duñ ko def au préalable wala lan?
Lu tax Modification loi bi, lan mooy cause bi? Lu ko waral? Lan mooy but bi? L'objectif, c'est quoi?
Thierno Bocoum de mu ngi laajte ne Pastef cherche à protéger qui?
Moom mais loolu la ñëpp di laaj.
Vidéo.
Mais moom laa man moom laa ma ne man Abdou Karim, man bu ma gisee ñuy def ay modification loi amnistie te ñun ñu doon wax ne nañ ko wax ma sax abrogé, annulation de la loi totale de la loi d'amnistie, ñoom defuñ ko. Ma gis yi ñu waxul ñëpp defuñ ko. Ma gis affaire bi am ay jeexi jaaxa ñuy wax te Ousmane Sonko taxaw ci parlement bi daal ne Pastef lañ ko doon defal, Pastef buggul carrément. Pastef lañ ko doon defal, Pastef buggul. Waaw, léegi man su ma toogee gis yooyu ak ñun liñ fi daj ak liñ fi xeex yëpp ak liñ fi jiiñ Macky Sall yëpp, ñu doon wax naan Sénégal daa am ay forces occultes, lii répété naa ko fu nekk. Ñoom la moo tax loolu defuñ ko? Man ma ñun ñu toog daane ñun wóolatuñ kenn, xamatuñu kan moo rey, xamatuñu kan mooy problème bi. Moo tax d'ailleurs yaa ngi dégg ministre bi nee na dañuy ubbiwaat dossier 87 morts yi ak li xew. Ubbi nañ dossier boobu, dañ koy ubbi. Léegi balaa ñuy wax ci conséquences yi, dañuy wax causes yi. Lan moo waral coow li? Lu tax problème am?
Parce que dossier dañ ko ibbi pour tout le monde, du ay pour day yem fii, ñëpp lañ koy tijjil.
Mais laata ñuy ñëw ci dossier boobu sax, bu ñu taxee ba tey ci CC li mu rejeté, maa sànq maa ngi la koy rappelé li nga xamante ni moo di modification ci règlement intérieur assemblée bu yees bi nga xam dañoo bëggoon magistrat yi léegi en cas de besoin ñuy teew ci assemblée bi, ñu leen di laaj ak tontu dox seen diggante ak ñoom. Lu ni mel CC bi da ko bloqué, te yow lu ni mel da nga toogoon fi waxoon ne àndoo ci.
Mais mënu ma si ànd, dégg wax naa la ko, mais dama ne la pourtant sànq maa la koy wax de, man Karim du ma nitu, du ma tus, damay politique rek ànd ak Penda. Penda nekk benn politicien bu mag, yor parti, ma topp ci, mën a yor sama làmmiñ, Penda ko yor, Penda ko yor, dajale ñett nit fii, ñeent nit fële, juróomi nit fële, di coow rek, di wax, di tànqal ñi saf bay rek, fu ne ma mën faa dugg sob. Penda di ma ko di ma jox weccit, ma dem ba taxaw dajale 10 nit, ñeent nit, indil Penda ay nit, Penda def listam pour dem Assemblée nationale, dugal ma ci, ma nekk ci liste bi, dem toog nekk député. Fekk dama doon jaay mango fii. Ok, jaaykatu mango mën na nekk député anyway, amul problème, mais su ko mu xam ni moom Penda bu ko fa yóbbu pour mu représenter ko fi gox bi mu nekkoon la, mais pas pour Penda parce que Penda moo ko fa yóbbu. Mais moom comprendre loolu, jàpp na ni teraangaam moom Penda moo tax mu am ko. Karim moo tax moom 1 million 500, moo tax moom passeport diplomatique, moo tax moom 4-4. Léegi moom pour moom foofu mu taxaw Penda rek la war a taxaw jëmmal, comme Penda mooy indi wërsëg bi ci moom, moom xaalis bi rek lay gis, gisul askan wi war a représenter. Loolu indi problème. Mais kooku yow moo ñëw taxaw di xeex moom pour ñu dem ñoqatilu ko magistrat yi, indil ko lu toll ni magistrat, ñu taxaw ne dañ koy tag teesante ci dara lu xar yi Assemblée nationale. Nga xam législature yëpp, 15e législature moo ci gën a bon, bi moo ci gën a bon, ak li ñu jooy ci législature yi fi passé yëpp, bi moo ci gën a bon. Nga xam ne ils sont pas conscients, benn nit lañ topp ñoom ñëpp sans jargoñ, taxaw di jàkkaarloog Sénégalais yi di défendre ay oto 50 millions. Ñoom ñëpp ci li ak li ñu fi jaar ak li xew Sénégal yëpp ak jafe-jafe yi Sénégal di dund ak Sénégal ni mu méttee. Barki démb maa ngi koy wax, da ngay dem Grand Dakar, centre Grand Dakar bi, barki démb dañoo toog si jàkk ji di julli timis, imam bi sëlmal daan ne centre Grand Dakar bi collecte bi ñu yalwaan yi ñu doon def, yalwaan nañ ko ba mat na, am nañu ambulance. Ñu ne nañ ñaanal ñi nga xam participé nañ ci yëpp, ambulance bi suba lañ koy inauguré. Dañoo yalwaan ba am ko ci jàkk ji foofu, ku ne def ci sa ko juróom ak waa koñ beeg ñëpp bañ jënd ambulance bu 5 millions xaw ma 6 millions. Léegi imagine député gox boobu noonu, goxu Grand Dakar bi, député boobu noonu nga xam ñoom ki ñu tabb ba mu mun nekk député foofu noonu, dem ñu jox ko oto 50 millions. 50 millions ñaata ambulance la? Te Grand Dakar amuñu ambulance. Bul xam ñaata région, ñaata village, ñaata nit ñoo jël votel nit di natt di ko jox muy fayee ko salaire 1 million 200, am passeport diplomatique bu pare, ñu jëlaat xaalis Sénégal jënd ko ci oto 50 millions, te ñooñu amuñu ambulance. Bu ñuy wasin dañuy am problème. Est-ce que comprendre te lii ñun dañoo àndoon ñoom di ko xeex? Loolu laa la wax. Léegi ma ne la yow kooku noonu, yow député boobu xamul sax devoir am moom. Léegi ñun non seulement xamul moom mooy kan, xamul la mooy Sénégal, xamul luy waree fam, jàpp na ni Ousmane Sonko rek mooy nit, moom homme politique rek la war a topp, faalewul Sénégalais yi. Léegi kooku nga jël ko, jël suñu magistrat yi encore wàcc waat seen daraja, ñëw dëj ko pour mu toog, ñaan dañ koy expliquer moom nan lay àtteeg nan lay te juge. Ñun ñu bëgg justice bi indépendante. Ana justice bu indépendante bi ñu doon wax? Donc man dama sant, moo tax ma ne Conseil constitutionnel li ñu def ñun Penda dañ si kontaan. Seen rôle lañ def, li ñu war a def ñoom def nañ ko. Léegi ñun ñoo ci des, ñun ñoo ci des ak Diomaye.
Mais àndu leen ci dissolution bi.
Mais Parce que dinañ ko jëm, parce que ci parlement bi lañ ko bëgg a jaare ci dara lu xar yi, mais ñun ñooy jug.
Jàpp nga ni CC bi dañ ko war bàyyi mu ko.
Diomaye moo fi nekk comme lu ñu mën a dimbali, te Diomaye ñun ñoo ko mën a dimbali. Dimbali wuñ ko parce que c'est Diomaye de, dañ koy dimbali parce que institution yi lañ bëgg mu forte. Dañ koy dimbali parce que ñun indépendance de la justice lañ doon xeex. Dañ koy dimbali parce que justice dañ leen war a bàyyi bu ñu décider di am pression wala ñuy ragal ne mën nañ leen def dara ci décision yi ñuy am. Te loolu histoire tey fi ne nii bu ñu dissoudre Conseil constitutionnel fi mu toll nii, suba ban juge mooy amaat sañ-sañu taxaw premier ministre wala keneen def lu waru lu mu warul def, justice bi teg ko si yoon? Day gis ni fi ne nii tey assemblée bi tey Ousmane Sonko moo fa majorité. Bu gars yi waa Pastef defee naka sudul noonu, juge dañ leen ñeme, parce que dañuy gis boo fi def boo leen laal rek mën nañ la dissoudre, te loolu dañ ko war a xeex ñun. Donc suñu devoir la ñun. Moo tax ma si woo Y'en a marre, société civile bi yëpp, ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn, ñoom ñëpp laay woo ne leen ñu taxaw, rappeur rek, sëriñ ak tous les Sénégalais, opposition bi yëpp ñu taxaw wax dëggal dëgëral Diomaye nag jot na ne ko gàtt sa gàtt bii gars yi di wax mënta nekk, bu mu ko ragal. Ñun ñi ngi jàkkaarloo moom, ànd ak moom ci sàmm Sénégal, pas ay Diomaye lu jënti wuñu ko. Institution yi mu gàddu, li mu porté, responsabilité yi mu gàddu lañ koy xamal ne ko ñun ñi ngi ko gàddul, ñun duñ la seetaan kenn di la foowee.
D'accord, foofu ngay woowee. Rappelé que ni Y'en a marre ñi ngi wax ni dañoo fas yéene taxaw ñi nga xam ne di travailler yi nga xam ne ñu licencié. Ci lu ni mel nag, nee nañu bind nañ yenn ci ay DG ngir ñu toog ak ñoom am ci ay explication, xam la mooy problème bi. Mais nee nañ sa copain Waly Diouf Bodiang rek moo leen recevoir, Fadilou Keita dafa wax ni du leen recevoir.
Benn leneen moom naa la ko si Waly Diouf Bodiang, dafa c'est un gars ouvert, il écoute tout le monde, il est reconnaissant. Loolu moom yàlla rek moo tax ma la koy wax quoi, te dama koy waxaat fii. Affaire daara yi, dafa am ay daara yoo xam dañu ma sollicité woon tamit, ku wax ku def lu baax aussi dañ koy wax quoi. Daara yi bu tawee xale yi duñ jàng, douche yi baaxul, ay sàkket la woon. Ñu ñëw expliquer ma ko, Ma laaj Waly Diouf Bodiang, ma dem contact, ma laaj ko, mu expliqué, mu ne ma Fondation Port, boo leen defee demande, nga wax daara yi ñu bind, bu ñu dugalee foofu, gars yi mën nañ ko topp ba dimbali leen. Ñu def ko daara yi, ma wax leen ko, ñu def ko Port, Fondation Port jàppale leen ba ñu defar daara yi.
Macha Allah.
Xam nga loolu tamit, loolu vraiment loolu dañ ko war a wax quoi. Parce que mënoon na ko bañ a def. Man maa ngi nii, man ànduma ak moom gis-gis. Bokkuñu gis fan lañ xamante, ci kaso bi lañ xamante. Te pourtant mënoon naa ko def signe, du ma faale.
Dëgg la.
Comprendre nga? Donc loolu tamit donc ko ci félicité, di ko ñaanal Yàlla, alxuraan ci barke alxuraan, Yàlla ko Yàlla suturaal quoi, parce que loolu am na solo. Mais maintenant ñoom li ñuy wax, xam nga man benn, man dama la wax benn affaire quoi. Gis nga, Sénégal dëkk la boo xamante ne nii dafa am lu ko teg sànq, loolu laa doon expliquer. Te li ko teg loolu, il faut ñun ñu sàmm ko. Ñun Y'en a marre, en tant que lanceur d'alerte, en tant que ay activiste, seen devoir lañ def penda mooy rassemblement des travailleurs licenciés. Ay nit dañu ñu dàq yoo xam dàq bi ñu leen dàq teguñu ko fenn. Dañ leen dàq parce que ñu bokkuñu parti politique, parce que dañ leen dàq parce que je sais pas, parce que gars yi nee nañ ñoom ci li ñu wax ñoom dañ ne parce que masse salariale beeg amuñu doole bu ñu gérer. Te après di ñu leen dàqee, dañoo gis ñu jël ñeneen ñoo xam ne Pastef lañ bokk. Te ñi ëpp ci ñuñ dàq ay nit lañ yoo xam ne bokkuñu woon ak Pastef gis-gis. Kon affaire bi règlement de compte lañ ko def. Moo tax barke bi nekkoon ci xeex bi ñu doon xeexal Pastef, Yàlla rocc na ko bu yàgg, parce que Yàlla bëggul kuy tooñ. Parce que ñoom dañu waxoon Pastef ne li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Léegi nag li ñëpp bokk bi ko Pastef jotee, kenn jotaatu ci. Te loolu lañ nekk di def nii. Léegi nag Y'en a marre, li ñuy def, li ñu war a def lañ def. Bu leen wàll Fadilou Keita xam wuy kii, Fadilou moom wax naa ko démb, dafa beew. Fadilou moom ay réaction ñëpp gis nañ dafa beew, mais Yàlla mën na ko dimbali quoi mu dellu si. Et puis dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla dimbali ko mu dellu, parce que beew bi du ci gagné dara. Il faut moo xam ne poste politique la yor, DG la, askanu Sénégal ñoo koy fay. Y'en a marre mouvement la boo xam ne dañu am sañ-sañ ñu interpellé ko. Moom moo waroon déplacé wu sax dem fekk siège Y'en a marre, expliqué leen, ndax Sénégal yi mu dàq ak waa Y'en a marre, ñun ñëpp ñun ñoo ko teg foofu mu nekk. Suñu contribuable lañ koy jox di ko ci fay. Mu taxaw ne am na salaire 7 8 millions. Bu taxawee ne du wuyu, mooy faalewul, fàtte na li ko fal.
Mais ci ay émission tamit jotoon na expliquer le pourquoi. Est-ce que tamit jot na tamit mu leen di accorder la daje ba di expliquer waat?
Kon amul respect bu mu jox waa Y'en a marre quoi, loolu la.
Non, je veux dire, waxoon na ci ba pare.
Non, ban lan la si wax? Lan la si wax? Na leen na, mais au moins yow da nga ne yow directeur nga, tu es DG, am nga problème, ay activistes yu mel ni Y'en a marre, un mouvement mel ni Y'en a marre soxla la, mais loo war a def mooy da nga leen war a déglu. Loolu c'est le minimum de respect, parce que ñooñu bi ñuy xeex, Fadilou Keita fu mu nekkoon? Y'en a marre bi ñuy xeex, Fadilou Keita nekkoon? C'est le minimum de respect au moins.
Fadilou boobu mi ngi doon xeex tamit ànd ak ñoom de.
Ñii Y'en a marre depuis man mi sax Y'en a marre ñoo ma dugal ci xeex bi. Nga naan ay Fadilou boobu, Fadilou nekkoon Y'en a marre bi ñuy xeex léegi xam def 20 ans, léegi mu def 20 ans.
Non, Fadilou tamit doon xeex ci recop.
Fan yow ñoom caat ñu doon tëj bi ñuy booy Kaolack, ñu xeex ay Lamine Diack ku ne ñu xeex boobu.
Non, nangu naa ne peut-être
Fadilou fu mu fan la xeex si Fadilou caat moo ko mag fuuf, gaa yi ko mag fuuf, duñ boroom sax, booy bu ndaw la.
Mais dama ni Fadilou
Fadilou Keita di booy nga bi gaa yi di xeex moom muy booy bu ndaw boobu mi ngi école di jàngi, nga naan man la xam nga looy wax. Léegi respect bi mu war a def mooy delloo ko peuple bi ko jox. Man loolu laa lay wax, respecté Y'en a marre, loolu devoir am la. Ñun dañoo xeex pour Sénégal te xeexuñu pour ay poste. Kon ku dem jël poste doo ñu yab.
Léegi looy fàttalee ni Fadilou booy la nii?
Mais parce que booy la, parce que su fekkee non, parce que boo fi ñëwee indi bëgg ñu tegal nañu Fadilou bi mu noonu bi yàgg naa xeex boobu Y'en a marre ñi ngi xeex, ma bëgg la xamal ni caat bi muy xeex.
Mais mi ngi doon xeex au sein de Pastef ci rukkam.
Ba Pastef kañ la?
Y'en a marre di xeex ci rukkam.
Benn dafa mel na nga bëgg a xëccoo ci détail yooyu quoi, mais Pastef kañ la? Pastef kañ la commencé xeex? 2021. Pastef 2021 lañ commencé xeex di.
Et Pastef depuis 2000, depuis 10 ans ils sont dans l'opposition.
Pastef 2017 la.
À leur façon.
2017 la commencé, 2014 dañ ko teg. 2014, 2017 la Pastef taxaw, la commencé kii xeex bi. Bi mu siwee Pastef, Adji Sarr a ko siwal. Booy yu bëri yu siw tey topp Pastef, ay Pastef patriote Adji Sarr lañ, moo leen dugal ci combat bi, ci lañ xam Ousmane Sonko. Ci loolu Ousmane Sonko pleurniché boog victimisé wu ba nit ñi topp ko. Loolu moo ko may doole. Sénégalais bëggul kuy toroxal nit, te loolu Ousmane Sonko nekk di def ni xeex bañ ñu toroxal ko, ñëpp taxaw ne ko kenn du la laal. Mu dem ba toog ci pouvoir ba am doole ni jël utiliser doole boobu, jël di ko dóoraat ñeneen, di tooñ ñi, di leen tëj ci kaso bi injustement. Loolu moo tax sax barke bi ci nekkoon yëpp dañ moom laa la wax sànq. Léegi loolu laa lay expliquer ci kaw Y'en a marre ak rassemblement des travailleurs licenciés boobu noonu. Loolu laa si wax quoi.
D'accord, mais ba tey ci justice bi la ñuy descendi. Karim, ki nga xamante ni moom moo di le médiateur de la République, moom tamit mu ngi woote ci li nga xamante ni moom moo di waxtaan.
Mais instant kan mooy médiateur de la République?
Ci lu ñeel kii Kandji kii waaye lu mu tuddati, xar naa la ko génneel léegi. Donc en attendant nga ci
Médiateur de la République, kan moo ko nominé woon?
Médiateur de la République.
Macky Sall.
Du le waaw.
Parce que man fii jóg mu fi Diomaye nommé médiateur de la République de.
Ah, man de fàtte naa ma nit. Mais daal mi ngi sàkku à ce que waxtaan am Parce que dafa am dossier de justice yu bëri yoo xamante ne actuellement, maanaam guerre, maanaam guerre sax, grève travailleur justice bi dafa ko bloqué. Lu ci mel dossier ñoom Moustapha Diakhaté ak ñi nga xam ñoo di ñoom Bachir Fofana bi nga xam depuis loolu ñi nga xaar le verdict. Moom nag mu ngi sàkku à ce que ñu amal ab daje waxtaan pencoo.
Non, xam nga, même bu dul kaaw dossier yooyu.
Utti yittoo ko comme ni nga koy waxee.
Penda, même bu dul problème mu dossier, ay jugement, ay dossiers yu ñu war a évacuer, dóor ko mu daanu, yooyu, même bu dul loolu, dañu war a taxaw ñiy grève, parce que loolu mooy respect ci ay nit yoo xam ne dañoo dem jàng ba sonn.
Demba Kandji Oui, Demba Kandji.
Dégg nga ni ma wax, Penda? Même bu dul loolu, même bu dul sax ay dossiers yoo xamante ni dañ ko war a taxawal, juge mu am procédure yi ñu war a def, wala yoo xam ne peut-être ay gars yoo xam ne ñu war a taxaw ñu àtte leen, wala ñu war a libérer seen dossier di yéex et tout, même bu dul loolu, dañoo war a taxaw greffier yi, déglu leen, parce que nit mënul jàng ba am ay diplôme am di am lu muy réclamer. État dafa war a taxaw, déglu ko, jox ko cëram. Parce que boo seetee, dama koy wax, ma ne la greffier yi li ñuy daj tribunal, juge daju ko. Liggéey bi yëpp ñoo koy def. Man yàgg naa toog ñu may entendre, gis naa greffier li ñuy daj. Liggéey bi yëpp ñoo koy def. Ñooñu bu ñu amee lu ñuy réclamer, ne serait-ce que par respect, ministre de la justice war na toog ak ñoom, déglu leen. Loolu fa am solo, parce que gis nga benn yoon fu ñu amee fu ñu ne ministre bi dalal na greffier yi, ñu déggoo waxtaan. Buñ ñu dox, buñ ñu naxee Penda, ay greffier yi bu ñu grévé, dañuy grève di seetaan jëlmaan yi, benn dossier du dox. Nañ jël gendarme yi nekk à côté, ñu liggéey liggéey greffier, ñu signé affaire yi, papier yi, génne délibération yeeg yooyu. Du gendarme yaay foofu. Mën nañ ko def. Liñ problème bi ñoo réglé du loolu. Problème bi du ay ñëw di jaxase greffier yi ak peuple bi. Problème bi du loolu. Problème bi, xam nga lan la? Mooy li greffier yi di réclamer, nañ ci jàppale greffier yi, déglu leen, toog ak ñoom, ñu avancé, parce que liggéey bi ñuy def dafa laaj ñoom, mais ku nekk bëgg nga avancé, évoluer ci li nga nekk. Une partie rek ñoo fay nekk di dox, te ñoom li ñooy def liggéey bi yëpp, chaque fois ñoom ñu nekk mbalitu justice bi.
Donc li nga ma doon laaj sànq, il a été nommé par Macky Sall donc en 2021. Donc moom moo remplacé woon ki nga xamante ne moo le défunt maître Alioune Badara Cissé.
Ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm. Moo tax, parce que man ki ma xam mooy Alioune Badara Cissé la woon. Après ki ko nommé, après ki ñu nommé deuxième, xaw ma woon exactement turam, mais xam naa ne Macky Sall moo ko nommé woon quoi, moo ko nominé woon. Def ko.
Mais c'est vrai que grève bi tamit dafa porter préjudice ñeneen ñi ci seen verdict yi. Bu baax sax.
Grève bi bu porter préjudice, ñoom ñooy jouer rôle boo xamante ne pour jaxase.
Donte nag nee état dafa fas yéene maintenir seen i salaire.
Penda.
Oui.
Déglu bu baax li ma lay wax.
Oui.
Du ma si waxaat, damaa bëgg mu déglu mu wax li ma lay wax nii, dafa am solo. Greffier yi, seen grève bi jotewul dara ak kii bi nu mu tudd, comment dirais-je, les procédures de kii yu jugement yeeg papier yi ñu réglé tribunal ak yooyu. Gendarme yaa ngi fa, mën nañ ko def. Li ñu war a régler problème mu greffier yi, bu ñu jaxasee greffier yi ak askan wi, naan leen seen dossier tribunal bu jafee, bu dëgëree, greffier yi ñoo grève ak yooyu, déedéet. Gendarme yi mën nañ def loolu, mën nañ ko def. Les gendarmes mën nañ yooyu yëpp. La gendarmerie, xam nga problème bi, dañu war a toog ak greffier yi, wax ak ñoom, respecté leen, jox leen seen àq, déglu leen. Waaw, li ñuy réclamer, bu ñu leen ko mën a taxaw, ñu taxaw leen. Politiciens yaa ngi fi di fay ko salaire du dul jeex, te amuñu benn njëriñ Sénégal, defuñu fi dara. Greffier yi, amal xool ci tribunal, am na si greffier yoo xam dañuy bëgg paas sax, wàcc bëgg ñibbi, duñu am paas bu ñu ñibbee, te liggéey bi yëpp ñoo koy def. Politiciens yaa ngi fi, xam defuñu fi dara, amuñu benn njëriñ, di fay ko ay 17 millions, 12 millions. Damal ci justice bi nga xool greffier nu ñu sonnee. Mais ils ont raison. Va voir les greffiers et les enseignants, comment ils sont fatigués. Xëy liggéey yëpp ñoo koy def. Ñii ñooy jàngal xale yi fii, ñii ñoo nekk ci tribunal bi. Boo demee ñu lay entendre, greffier ñooy bind, ñooy def lépp, ñooy lijjanti papier yi, ñooy def lépp, ñoo koy def. Nañ leen respecté te bàyyi seen yi ñuy wax. Bu fekkee dañuy wax ay problème mu jugement yu tardé, ay papiers yu tardé, nañ ko jox gendarme yi ñu def ko. Kon loolu dañ ko bëgg def uniquement, dañ koy wax uniquement pour mettre mal les greffiers ak population sénégalaise bi. Toll demeewut noonu, na ko sénégalais yi xamee noonu.
D'accord. Plan de redressement bi ma la doon wax sànq, bi ñu annoncé ni kii vendredi 1er août, ay rappelé que ni nag lu nu mel, le PM bi mu defee sorteem sax da mi ngi ko doon xamle ci jamono bi nga xamante ni mi ngi doon wax gis-gisam ci décision bi nga xamante ni rendre na ko ñeel digganteem ak Mame Mbaye Niang. Annoncé woon na un plan de redressement ci li nga xamante ni daal war nañ cee sukkandiku ngir mën a relancer bu baax a baax li nga xamante ni moo di jafe-jafe, su ko def askan bi mun a am dundin bu gën. Ci lu nu mel nag, ki nga xamante ni moo di l'ancien ministre Yoro Dia, moom da ko tuddee plombier pyromane. Nee na le PM Sonko, après avoir mis le pays en ruine, nee na tey mu ngi jouer au pompier. Noonu la ko jàppee.
Waaw, non, xam nga moom lenn rek la, dama la koy wax quoi, Ousmane Sonko, c'est-à-dire moom dafa am loo xam ne xëy na peut-être si kanam Sénégalais yi dinañ ko gën a comprendre quoi, mooy nattu Sénégal la.
Mais tamit opposition bi doon kaas naan liggéey ñu dëkk bi dafa métti, tey ji bu ñu demee bay annoncer un plan de redressement, nekkul tamit ñoom dañ ko war a saluer.
Plan de redressement, nañ seetaan plan de redressement bi fu muy mujj, parce que nag dama la waxoon ne la fii benn jour ne la wax jëf mooy natukaay wax. Léegi teg na plan de redressement.